Asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax mbirum Azoura ak Kairé mi, dafa am lu ma ci jàngate ci suñ diggante ak waa APR, muy lañ leen doon wax ne APR dañ lay dugal ba nga dugg ñu wan la ginnaaw. Loolu lañ leen gëne, muy esprit solidarité ci mbirum Azoura ak Kairé. Kairé sunu frère, am taxawaay bu am solo boo xam ne Sénégal gépp xam na ne Kairé ku ko am comme xarit, am nga xarit bu mat xarit, am nga xarit bu mat xarit. Moo tax sama gaay noog yow ak sama xaritoog yow dama ko gën a dëgëral, ndax ñi nga jàppe Azoura rek wane ne yow doo tirise ci sa diggante ak nit. Waaw, moo tax frère, na nga xam ne foofu nga nekk yaa ñépp a bokk nekk fa. Tous les patriotes yi nekk Sénégal ñépp ñi ngi ci sa ginnaaw di la soutenir, ngir danga def lu rëy. Ndax Azoura danoo saaga président Ousmane Sonko, mu jóg di tontu, di défendre, ñu ñëw ba ko jàpp ci loolu tëj ko, nga ñëw taxaw ne suñu frère Azoura du nu ko seetaan ñu di ko tayle. Fii ma toog di def vidéo tey, fi la nu dajee 21 heures, nga ne ma làmmiñu daaru, ma ne la ah, nga ne ma Azoura nanu jóg, nanu ko jàppale, nanu ko taxawu, ndax bu nu ko seetaanee ak gaa yi danañu ko tayle. Ma ne la kon nanu def ay pexe, ndax lépp loo xam ne dañ koy défendre ñun ci dëgg lañu koy def, ci dëgg lañu koy teg. Fii ma toog tey, da nga doon toog def vidéo défendre, ma toogaat defaat sama vidéo 21 heures ba minuit, ñu renverser tendance bi, ndax ku ne xam na ne combat bi bi mu doog a jóg, tendance bi joxuñu woon faveur Azoura. Mais bi nga ci duggee, ñu dugg ci jàpp ci def li ñu def, nga xëy suba Azoura dem Saalum, nga xëy suba jël oto topp ci ginnaawam dem Saalum, taxaw fa wax ba sa ay neer tàng. Kuy wax mooy juum. Suñ boroom dogal lii mu dogal. Démb bu la nit ñi gisee tribunal, dañoo gën a am fierté ci yow, ndax ñu ci bëree bëri frère dañ doon wax naan Kairé la ñuy xalaat. Mais démb ñu bëri biñ la gisee, bi ñu génnee, dañoo am fierté ci yow, kontaan ne moral bi baax na. Surtout bi nga ne leen maa ngi leen di jaajëfal, yaa ngi gis ni la saal bi tàccoo. Kon na nga xam ne le président Ousmane Sonko, seeti gi nga xamante si nii seeti na ko Azoura ak Kairé, bokk na ci li gën a taxawal seen moral, li ñuy toog di yëg ne diw mi ngi leen di jàppale. Ndax man fu nu ma wooyee ma ne leen ni dof mi ngi woote saa su ne, Waly Diouf mi ngi woote saa su ne, léegi ci mujj Abass Fall mi ngi woote saa su ne, xale yi ñépp ñi ngi ci buntu tribunal bi di taxaw à chaque fois. Boobu ba léegi suñuy téléphone fayut, mënuñoo nelaw lu doy, ndax à chaque fois ànd giñ doon ànd ak yow moo tax patriote yu bari di ko jaar ci ñun, di la seet, di la taxaw. Moo tax na nga xam ne lii ak yëkkatiku la ci yow, lii ak dolleeku la ci yow, ndax danga wan ne xarit dafa war a mat xarit, danga wan ne danga am esprit patriotisme. Waaw, ndax défendre président Ousmane Sonko moo yàq sa liggéey, ndax koo xam ne da daan dugg ci ab camion dem Mali ñëw am 500 000, procès bi tax nga ñàkk loolu. Li la dugalaat kaso moom mooy défendre Azoura, sunu mbokk patriote. Kon na nga xam ne Dangaa bokk ci gor yi, dangaa bokk ci patriote yi pur et dur. Nga liggéey fi loo xamante si nii kenn mënu koo wan ginnaaw. Waaye na nga xam ne patriote yi delloo nan la bor bi. Muy nit ñi dama mujj ne Kairé xanaa ñépp la àndal vidéo, xanaa ñépp la àndal photo. Ku ci nekk, xale yu jigéen yi, mag ñi, paa yi, ku nekk di estati vidéo ak photo yi nga xam ne ànd nga ko ak ñoom. Yaa ngi ci biir amaana boo seetaanu télé woote woo doo xam li xew ci bitti. Waaye na nga xam ne dugoo kasob gàcce, te boo génnee da ngay siggi xool nit ñi comme ni Asura génne démb, siggi di xool nit ñi, parce que sàccu leen alali réew mi, du ngeen ay nervi, da ngeen di xeexal Sénégal. Te ba ci seen kaso boobu xeexal Sénégal moo leen ci yóbbu, ndax yaakaaru askan wi, yaakaaru Afrique moom lan saaga, ngeen jóg défendre ko. Te bu ko laajaatoon it, wallahi ngeen defaat ko. Ndax ba léegi ba fi ñuy wax ak yéen, du nu mas a seetaan kenn koo xamante si nii day seet day saaga président Ousmane Sonko. Loolu moom dama gëm ne bu fekkente ne mooy yóbbu patriote yi kaso, dana nu fa bari. Kon Kairé, na nga xam ne gars yi ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay soutenir, ñu ngi lay taxaw, ñu ngi lay taxaw bu wér-wér, tous les patriotes, parce que wane nga ne ni xarit wala mer, wane nga ni patriote war a mel. Waaye incha Allah ñun de fii lañ waxoon rek, doo mas a génn di gis benn vidéo boo xamante si nii da leen di sarse te doo gis na démentir nañ ko ak kum mën a doon, ki bokk ci biir parti bi ak ki bokk ci bitti parti bi lañ ci yemale. Parce que bu nu nekkoon foofu noonu, man gëm naa ne ni ma lay taxawoo ak ni la patriote yi taxawoo, da nga leen ko taxawoo nu ko ëpp ba ci Azura. Kon na sa xel dal, incha Allah jàppar.